Mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeeku ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey alxamis 16 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi jóge ci laboratoire yi may waaj a lim. Résultat yi nii lañ tëddee: ci 1173 test yi ñu def, 112 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 84 ñoo ci cas contact, mooy ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro bi. 28 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji te nemmeekuwuñ fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag, Rufisque am na ci ñeent, Mbao am na ci ñett, Mamel am na ci ñaar, Mermoz am na ci ñaar, Ouakam ñaar, Vélingara ñaar, Cité Impôts et Domaines am na ci benn, Grand Dakar am na ci benn, HLM Grand Yoff am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Kër Massar am na ci benn, Les Maristes am nañ ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Pikine am na ci benn, Pout am na benn, Sangalkam am na benn, Yëmbël am na benn, Ziguinchor am na benn, Zone A am na benn. 130 si ñu entré woon wér nañu bés ni ki tey, bu ci Yàlla àndee dinañu génn. 38 ñu ngi des ci réanimation yi ba léegi. Ñett ñàkk nañu seeni bakkan si bésu démb alarba 15 ci weeru juillet yi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk bi Sénégal amee feebar bi, bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu woññi 8,481 doomu aadama ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 5,735 wér nañ si. 166 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 2,589. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne dañoo jot a ñàkk seeni ñooñu ci feebar bi. Di ñaax di ñaanal aussi ñi des ci hôpital bi, Yàlla may leen wér ba ñu génn ak jàmm ak salaam. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi fàttali askan yi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe. Ci digle yooyu nag, ñu bañ a fàtte masque yi nga xam ne war nañ ko jëfandikoo bés bu nekk. Saa bu ñu demee ci bërëb wala fi nit ñi di tase wala lu mel ni marché aussi, di fexe ba képp ki nga xam ne yaa ngi janook moom, mu seen diggante lu mot mètre dox seen diggante. Nit ñi di sopp lool di raxas seen loxo. Ministère de la Santé di fàttali aussi ñi nga xam ne dañoo yore di sooxaale yeneen feebar yi, di jël seen garab, di dem ci seen rendez-vous ni ko seen docteur yi digle. Di fàttali jigéen ñi wérul aussi wala ñi nga xam ne ñu ngi wasin bees yi, di dem ci visite yi ni mu waree. Bañ a fàtte xale yi nga xam ne aussi ñu ngi ci programme de vaccination te war nañu dem di jël ñàkku yi ni mu waree, ni ko calendrier vaccinal bi tëralee. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.